Naan daal ñu kii, xam nga techniciens yi, xam nga ñoom dañoo bëgg ay kii wax ay cas ay coow. Nee na ñu continuer tuuti. Léegi li ma la bëgg a laaj, Abdou.
Non,
Abdou, li ma la bëgg a laaj daanaka léegi Walfadjri, ñu ngi gis Tunkara lancé, bon, bëgg a lancé wala sinon lancé benn pétition. Wala sax benn cagnotte sax laa mën a wax, pour ñu dimbali personnel Walfadjri bi, ndax avance tabaski bi finalement duñ ci jot ndax impôt yi dal seen loxo seen ndaw. Loolu est-ce que lu logique la, maanaam ñu dimbali personnel Walfadjri?
Ouzin, pour jeexale, comme dañoo amoon retard te 13 heures jot na.
Waaw.
Te man amoon naa programme boo xam 13 heures pure la woon. Te comme retard moo amoon. Ci Walfadjri. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Man gëmuma ni dañoo tëj seeni compte. Damaa gëm ne dil lañ teg ak nguur gi fi ne. Parce que nguur gi fi ne am na site yu seeni si ciblé woon ba tëj leen, coow li ne kur. Ñu ne xaaral ñu tëj suñu xarit yi, tëj lu leen. La ca suuf nag duñ ko leeral. Bu ko defee suñ tëjee ñi ci des, ñu la waa tëj nañ seeni xarit. Pour jéem a layal. Comme ni Jomaay ak xaram mi rek. Fa laa wax de. Xaram mii. Mu bëgg a jënd 160 000 te réew mi yëpp amu fi. Mu jaaxal ñëpp bële fi xel yëpp. Noonu laay def ci tëju Walfadjri.
Yow nit taxaw di waxaale borom xar bi mu ne ko 200 000, xaw ma 400 000. Mu dem ba 160 000. Yow nga bëgg a jàpp ni waxaale boobu sax logiqueul.
Borom xar Borom xar mi borom xar mi boo xoolee kanamam, xool kanamu Jomaay rek, xam ne kanam yu miinantee ngi.
Mais Abdou Waaw, mais yàgg na fa jënd. Mais ci biir, non attends, ci biir titrage loolu la ñu wax, Jomaay dellu na après 7 ans ou 5 ans, dellu na ci ki mu doon faral di jëndee xar. Mais loolu du normal.
Est-ce que du waxtaanu suuf? Munoo cee jàng ne dañoo waxtaan ci suuf su ma ñëwee xar mi Yow gis nga waxaale bu gaawee nii.
Président am na jotu.
150 laa wax. Kii ne ko 160 teg ci 10 000. Waxtaale bi dafa gaaw.
Ah, mais dañoo yàgg xam.
Fépp la waa jeex na, moo tax ma ne la lii du waxaale.
Mais client waaw.
Ndax yooyu lañ ñu indilaat ci Walfadjri. Man lii daal Walfadjri dawul sama yaram. Nañ fay salaire jàmbur yi. Seen dof-dof lu gi nañ bàyyi fay salaire jàmbur yi. Lan mooy avance tabaski? Nañ joxe si nit ñi seeni xaalis. Walf yii dañ koo tàmm di teg ay dil yii lañ war a bàyyi, magu yii lañ war a bàyyi. Yii dafa yàgg ci ñoom, yii lañ war a teg ci suuf. Kenn tëju leen, nañ bàyyi seen tappale yii te fay joxe avance su jàmbur yi. Kenn ku leen yow ñoo xam ak seeni kañot sama yónneew ci, waaye naxaate gi dañ war a teg ci suuf. Voilà, man loolu rek la am lu may wax ci Walfadjri. Yii dawul sama yaram de.
Personnel bi yow daw sa yaram.
Yii yëpp nañ wax personnel bi dëgg, buñ sacrifier ay liggéeykatu jàmbur. Ñoom ñi ci kaw xam nañ lañ la ñuy négocier. Gars yi bàyyi seen dof dof lu yii bu ñu sonal.
Waaw, mais fiscalité bu 2018 ba léegi.
Ma ne kay nguur gi ñoo am ñu ñuy xeexal, nguur gi ñoo am ñu ñuy xeexal te xam nañ tëb nañ dal ci seen kaw, coow ne kur. Ñu ne dañ leen ciblé, ñu ne léegi bala ñoo dal ci ay kaw TFM ak yeneen kii, nañu dem ci Walf. Bu ko defee buñ dalee ci kaw ñee, ñu ne voilà, yamale nañ, yamale nañ. Nga ne Bu dama gëmul seeni wax parce que Walf barki démb lañ fi lakkale.
Li ngay wax. Yaa ngi def li nga xam ne mooy wàllum diffamation, parce que li ngay wax tegoo.
Man diffamé wu ma kenn, sama gëm-gëm laa wax, sama gëm-gëm laa wax.
Abu fi mu toll, li ngay wax c'est grave, parce que li ngay wax amoo fenn foo ko teg, du benn preuve. Tey bu ñu la waxoon ne la li ngay wax.
Gëm-gëm dafañ koy aaye.
Doo wax.
Man li la dal Walf gëmuma leen, gëmuma leen, te man dama jàpp ne dil la, dama leen a gëmul.
Da nga jàpp ne Walfadjri ak
Dama jàpp ne Walfadjri, xoolal, xam nga man sama xel xam nga lan la jàpp? Walfadjri ñoo teg dil ak waa Pastef ngir buñ dalee ci kaw yeneen télé yi ñu ne wala tëj nañ seeni xarit. Dama koy maintenir de. Ma ne la Walf barki démb lañ fi lakkale, nee nañ ay millions lañ lakkale. Xaw ma ñoo taal seen bureau bi, xaw ma bureau baa tàkk, dara wóorugu ci. Assurance revendé wuñ ko, defaraat nañ ba mu baax, ña ngay continuer liggéey. Xaalis bi fu mu jógee? Te gis nañ Walf bi ñu tëjee ñoom ma jambal ay ñoom bugaan bi ñu leen di lee problème, Walf ñoo doon défendre état bi. Léegi état mënu ci sukk ne xaar ma tëj lu leen pour mën a ñenn ñi bu ma dalee seen kaw après, parce que sama doom laa dóor, doomu ku ma dóor dina xam ne yamale naa.
C'est grave.
Fu fas dul dem nag, Xel moo fay doxantu.
C'est trop.
Dégg nga li ma la wax? Fu fas dul dem, xel a fay doxantu. Yónni leen seen xel yi ñu dem doxantu te bàyyi yii ngeen di def. Xam nga tey nag bu ma mënu ma wax ak yow parce que man mooy loolu quoi.
Côté boobu du ma Parce que da ngay taxaw, da ngay diaboliser ci côté yi nga xam ne mooy waa Walfadjri ak li leen dal.
Après
Personnel bi quoi.
Donc voilà, da ngay diaboliser.
Waaw, dañu bëgg ñu def benn, maanaam ketal leen, dajale leen benn xaalis personnel bi pour jox leen ko. Tunkara moo ko lancé Facebook, ci page Facebook am quoi, pour journaliste wala fii technicien yeeg yooyu.
Ku ci cotisé
Ruu Yàlla suñu borom moo
Xam nga waaye mën naa
Est-ce que jàpp nga ne lu normal la, Khadija?
Ñaan bu bon Yàlla du ko nangu.
Khadija, jàpp nga ne lu normal la?
Yaboo de.
Loolu seen ñoom la concerné. Tey man su ma amee sama 10 dërëm, su ma leen ko yéene, dama leen koy jox. Loolu ki nga xamante ne bi loolu du question lu ñu war a débattre sax Ouzin, normalement, parce que dafa nekk benn acte de social.
Ah, mais say collègues lañ aussi.
Waaw, suñu ay collègues la, moo tax nekkul loo xam ne dañu war a teg ci télé di ko débattre. Jóg na yëkkante nañ li nga xamante ne bi mooy benn lu ñu war leen yëkkante pour jóg jàppale leen. Man dama yaakaar que ni loolu war nañ ko def, ku mun ku mu ku nga xamante ne bi sa xol attan na, nga dugal sa loxo. Ku sa xol attan nga noppi. Loolu daal laa.
Nga ni?
Ku sa xol attan nga joxe, ku sa xol attanut nga noppi. Bul diaboliser.
D'accord. Binta, bàyyi la tàggatoo. Bëri nga fa ay xarit, macha Allah. Ñun sax laa wax, bëri nañ fay xarit, ñoom Salman suñu xarit la, macha Allah. Moo tax li ñuy tuddee ñun ñëpp rek, ñuy tuddee Walfadjri, suñu xel dafay dem si ñoom. Au delà de sax suñuy collègue dem aussi, bëgg nañu ñëpp ci nekk jot sa avance tabaski, yow jot sa salaire normal. Voilà, na nga gisee Tunkara li mu bëgg a lancer mooy personnel bi ci boppam, ñu dajale leen xaalis pour ñu mën a am seen tabaski daal ni mu waree.
Ouzin, man avant tout damay compatir par rapport ak li nga xamante ni dal na ci groupe Walfadjri. Ay taskatu xibaar nekk fa ak ñoo xamante ni ñoom ñëpp ci domaine média ci lañ daal di nekk. Ak tabaski bi di ñëw, ñu yaakaar li nga xamante ni moom moo di avance tabaski lii ñëw dal ci seen kaw. Ñoo ngi ñaan situation bi Yàlla na gaaw décanté wu. Di xaar jëwriñ gi nga xamante ne moom moo di ministre de la communication, nekk suñu ministre de tutelle. Ana naka lay waxee ba ay saafara mën a am ci li nga xamante ne moom moo di compte yi nga xamante ne bloqué nañ ko, ba ñu trouver solution, parce que man gëm naa ni solution war naa mën a am. Une fois que patron de presse yi, waa CDEPS entre autres, ñu dem toog ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu waxtaan, ñu xool def moratoire bor bi, ana naka la ñu koy daal di fayee, de ce fait que seeni compte dinañ ko débloqué, ñoom ñu mën a continuer amal seeni liggéey comme ni nga xamante ne noonee la daal di waree. Di la jaajëfal Ouzin, di jaajëfal bu baax a baax, comment il s'appelle encore, Abdou Nguer, jaajëfal Khadija Diorno ak mboolem internet bu doon ñuy teewlu. Di leen jox rendez-vous ci kanam tuuti, dinaa fi dellu si waat ci xibaar yi ci kàllaamay Kocc Barma. Merci et au revoir.
Khadija, bàyyi ma tàggatoo.
Maa ngi lay jaajëfal Ouzin bu baax a baax, jaajëfal Bintalaay, jaajëfal Abou Nguer, jaajëfal internet yu Sen Teranga TV. Mbégte la doon teew ci Teranga matinal comme ni ñu koy defee. Rendez-vous à partir de 16h ci Teranga Actu.
Abdou, ñu lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni Walf nañ bàyyi wayaan bi. Tëj nañ fi ay compte télé yu bari te seeni borom wayaanuñ. Kon nag nañ bàyyi wayaan bi te bàyyi teg yi ak dóor yi. Waaw, lii nag dafa yàgg ci Walf. Nañ bàyyi seen yi waay te jéem a dem liggéey yi, bàyyi seen magu yi, lii doxalutum réew. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Seen laay mu nekk seen mu nekkoon Ahmed Link borom extrait yi. Merci beaucoup l'international Link, Ahmed Link. Cheikh, maa ngi lay ziar. Waa seen dama bàyyi ma tàggatoo. Merci beaucoup, jaajëf.